Tape du fi freak, fake du fi freak, no, no, yeah. Hey, indi du fi freak, snitch du fi freak, no, no. Jàmm gën for life, sama side, wow, wow. Coli coli fii.
Grand.
Yeah, man.
Naka mu ngeen?
Zest.
Kañ nga wàcc?
Yaa sànq.
Waaye bàyyi, xanaa añ bi yaa teewul.
Añ bi. Añ bi teel na, yow na nelaw depuis boobu ba tey, heure bi nga yeew.
Ah bàyyi, xam nga rek kenn boo gi deful dara bàyyi, moo doon ay nelaw rek.
Yow di liggéeyoo, defoo dara, di war di yeew ay 3 heures. Lan mooy loolu?
Yow xam nga rek man mooy loolu quoi. Xam nga mooy loolu quoi, mënuma di teel a yow defuma dara bàyyi instant bi.
Yow mënoo yeew suba 5 heures na dem liggéey.
Non bàyyi.
Na toog ay affaire de boulot yii nii.
Non, non, même pas boo bëloo sax de billaay. Mais xam nga rek.
Un peu raisonnable fa, fii añ amu fi de.
Ah.
Sa waay dama ko sëji añ, fii añ amu fi. La yaa toogul dara.
Grand frère Bul wax añ amu fi gain.
Yow ya añ sa xaalisu bëlo da nga doon bëlo.
Non mais yow, mais añ amu fi gain.
Añ am dara amu.
Mais loolu du yoon de, waruñoo nekk maa si gaal bi nga ñoo bàyyi de.
Donc mooy yow heure bi nga yeew. Lu ngay nekk.
Non, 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 non.
Lii war la dem liggéey.
Non, non.
Da ngay dem liggéey.
Non, non, dinaa liggéey de, mais waruma nelaw ngeen di añ quoi de wax bàyyi.
Béegi jaay ko na dem jënd añ.
Loolu nga. So grand frère, yow c'est que moom loolu quoi ngay seral. Billaay, mais man wax ma loolu de. Décembre bi gars doo wàcc dara bàyyi ma am lu ma.
Décembre la.
Waaye décembre ñëw na te xale yi moo loolu noonu.
Man ma de ma Junior. Junior. Tee ngaa dem jaay sa verre yi dem jënd añ nga cotiser sa décembre naan ma ay waxu.
Verre yi ay photo lii 15 000 francs lay jar, mais tamit moom laa war a nas quoi si décembre bi.
Wante ko 10 000.
Mais Mais kii ma décembre bi ma am lu ma jéem a kii.
nga am si benn oto. Sa waay demal cotiser, demal cotiser sa xaalis na dem luwees oto, man yoroo ma benn xaalis bu ma am maag Léa ñoo koy génne.
Ba yow.
Dama waaye dama liggéey mag na ñàkk.
Maa ngi si kaw.
Dama waaye bu ko si saare.
Waaw baax na. Léegi Ndoye.
Waaw booy.
Ji. Naka mu gaan?
Taw ko léegi nag.
Xam naa la.
Waaw, maa ngi nii gaan. Foo jógee? Maa ngi jógee sama koñ.
Ah mais booy yow temps yaa ngi si dara de.
Ah booy, man décembre bu ñëwee booy du ma xam kenn. Xaalis rek laay wut.
Waaw booy, man pour te dire instant bii nii.
Ah.
Yoruma dara. Yow amoo lu ñu war a mën a coacher, yow lu ñu war a mën a coacher.
Waaw, an sa 200 000 yi nga daloon barki démb gaan.
Un 200 000 yooyu ma rey ko bu yàgg.
Yow da ngay fond quoi.
Yooyu rey naa ko bu yàgg.
Ay gas bee xaalis.
Ah mais instant yii moom pour te dire vrai.
Ah.
Yoruma dara. Billaahi.
Caaxaan ay caaxaan.
Instant yii moom si yow rek laa yaakaar bàyyi.
Si man nga yaakaar da.
Billaahi. Yow yoroo lu ñu war a mën a coacher yow.
Man am na ay dil yu ma mën a teg de. Bu fekkee ragaloo.
Waxal. Tracé.
Ah boo ragalul dañ siy génn de.
Ban dil la?
Sa copain boobu noonu.
Kan bi?
Sa copain boobu noonu rek.
Ban copain? Kana kana.
Kaana kaana.
Waaw.
Merci. Maa gis benn copain di ko jox full dos.
Benn copain.
Loolu ay valeur 1 million 600 laal na brique De.
Lan?
Billaahi.
Non.
Xaalis baa ngi nii.
Woy yow. Waa léegi wuy ma ñëwal ma woon la kaay kaay bàyyi.
Loolu bëri na de, sama copain man Kaana te ñëwul wax ma ko.
Kaana sa copain. Booy dëkk bii nii boo rendee say mbokk booy say noon jeex naan ma nii Kaana du sa xarit. Kaa ma tegal la jël xam nga def. Léegi da ngay ñëw ma tegal la benn mission. Xaalis bi yow n'est-ce pas xam nga fu mu koy denc.
Man xaalisam waa léegi.
Kaas bi boo yëkkatee suufu matelas bi booy.
Waaw.
Xaalis bi mi ngi foofu mu def si benn paquet bu bëla maa ngi koy gis bee paas léegi del xaalis bi. Laal si brique yi.
Moo Lan la?
Boy.
Sama copain nga ni ma dem ma pulsu xaalisam.
Booy loolu mën nga ko wala mënoo ko?
Non fils, loolu moom dafa.
Saa waay da ngaa soxla xaalis si décembre bi, mën nga ko wala mënoo ko?
Ji booy loolu.
Xaaral ma xaar xaaral ma mën nga ko wala mënoo ko?
Mais fils taxaw ñu waxtaan quoi.
Saa waay mën nga ko wala mënoo ko? Man awma temps, mën nga ko wala mënoo ko? Soo ko mënul rek wax ma. Mën nga ko wala mënoo ko?
Non fils, da nga comprendre ne loolu c'est dafa xaw con quoi.
Booy.
Yow.
Man dama lay jàppale quoi, man du pour man yaa ngi si.
Big. Naka mu?
Naka mu?
Nice.
Tranquille.
Nice gang.
Lu bees ngeen temps daal nga de.
Ah gis nga temps yi xam nga rek mooy loolu yenn business yi gars yi xam nga. En plus tamit des bi ñëw na xam nga. Donc temps du am.
Yow décembre lan la ñu war a programmer yow?
Ah man des bi man moom ndax dëgg fa ne Yàlla booy man mun ngeen seede parce que man des bi xam nga quoi mooy loolu man moom nekkuma si dara.
Des bi moom mooy loolu quoi, mun ngeen seey quoi man.
Mais booy, man instant yoruma xaalis nag, loolu sama problème de.
Ah booy, man ak yow yem sax, man ins bi yoruma dara, damay xam nga rek des fois damay dem di am lu may jéem a pour di am lu may jéem a liggéey.
Yow doo jéem a ko si dara ah.
Kaana.
Booy, la sànq man dama la nuyu nga aju fële, yóbbu sa bopp fële wala boog nu mu demee noonu.
Ay wax ji nag ah.
Non, damay wax de wala boog. Non, des bi mooy loolu de, des bi Yoruma tous booy.
Yoroo dara. Dante nga.
Sama décembre booy dina garaaw booy, yoruma dara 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 dara. Saa poche vide laay jël, sama verre laa bëgg a jaay sax, am lu ma jéem a jënd quoi.
Non booy, bul
Booy, gis nga temps bi instant yii nii, pour dire vrai, dafa la de verre yi boo ko jaayee doo si am dara. Maa yow déggoo nañ ci kàddu kemal loolu.
Mais yéen bés bi pare ngeen, ana xale yi mëf yeeg yëpp seen Adja day ñëw yow.
Xale yeeg yëpp Dee na yow zéro ko Adja day ñëw loolu yow.
Yow nag.
Non, man instant yii moom booy moom mënu ma leen fee indi te xam nga du ma leen yàqu quoi, su ma yorul xaalis.
Xam nga saa moom yorul, yow yoroo, moom aussi yorul. Waaw, saa si Man ngeen di basé wu rek, man ma zéro ko, man damay génne ñaari Ferrari, benn Dodge, Lamborghini, commandé naa si benn saa yéenay bañ quoi.
booy.
Ah.
Oui, mais bu moyee tamit. Gisoon naa leen benn côté.
Ah.
Parce que man moom dama jàmm xam nga, mais est-ce que mënuñu woon comme genre Macky, xam nga dafa tëj réseau yeeg genre hôtel yeeg yooyu noonu ndax Covid bi, donc est-ce que duñ programmer suñu biir sawaay ñu jéem a organiser, xam nga rek benn lii soo xam benn diine suñu biir la quoi, si APE xam nga woo su ku si nekk suñu xale yi ñu
Lu mu wax, lu mu wax di la dégg ay coronavirus bi nii, gars yi hôtel yëpp la ñuy tëj. Jël kër sax affaire yi, gars yi tànk yi gars yi.
Ay kët yi nii ah, ay AP yi nii ah.
Waaw.
Mais man yooyu est-ce que dinaa si mën dem gaan xam nga.
Mais xam nga nu ñuy def, yow boo jëlee kër fan nga jëm? Da ngay wër town bi, town bi rek ngay wër.
Damay yor sama kër ànd ak sama show dugg tradition xam nga.
Waaw, léegi nee ma nan ngay def, léegi nee ma nan ngay def.
Waaw.
Da ngay woo sa Radisson, dañ koy tëj Covid bi moo tax. Léegi da ngay woo sa mëf, mun nga jël AP wër noonu après nga ñëw si AP
Mais affaire Covid bi nu mu demee noonu gaan?
Bi ma Covid bi si Macky dafa ne day tëj hôtel yeeg yooyu noonu, donc Radisson donc du fay leen lañ fi mun a def, xam nga ñu jël AP yi, yaa ma gën a xam, ku si nekk sa mëf ñëw, mooy loolu.
Ah.
Yow moom defe naa ne xale bi day ñëw. Léegi nañ ko programme xoolal.
Waaw, mais li nga wax moom temps la quoi.
Merci. Ku si nekk Waaw, ku si nekk day, waaw, ku si nekk 25 25 lay génnee, wala ku si nekk génnee benn 50 50, xam nga affaire bu doon.
AP tamit da ngay fay. Non, nañ ko def 100 100.
100 100, yaa ma gën a xam. Donc
Mais yéen mbaa am ngeen ay show yu mool rek.
Affaire bi day amaale piscine si biir lépp, affaire bi lépp day am.
Como man show como duma toobu de.
Ah, sa waay de gayan bul wax loolu.
Booy yéen baax rek, yéen ay 100 100, man yéen wax ay 100 ay 100 ay 50, man yoruma lu ma lekk fii.
Mais wàllum show bi lañ leen di wax quoi. Yow tegoon nañ dil.
Non, man damaa yor lu ma lekk fii.
Mais yow yaa ngi show.
Booy, maa ngi ku xale bu neex, mais sa waay ku mu yor dafa lat kii la de.
Suwaay dégg nga.
Handicapé la de.
Yoruma xaalis quoi, man balaa maa wax ay waxu décembre, yow kii, yow an sa booy bi, sa booy boobu.
Handicapé booy.
Handicapé la yor.
Coo.
Booy, sa waay de handicapé bi booy lay indi booy, billaay wallaay.
Handicapé.
Handicapé booy yow.
Booy, kii bàyyiwul handicapé ba léegi.
Demee nii nga naan noppil.
Non, waxuma la noppi sax de, c'est xam nga rek nit boo ko bëggee doo xool handicapé la wala tunu handicapé.
Ah.
Yow sa booy bi jaaykatu ndox la woon fii, mais tey din nga ko si loolu, léegi mu ngeeg loolu, xam nga, mais loolu du si dara. Booy bi handicapé la loolu
Booy, yéen yéen a waajal seen bopp.
Non, booy,
Handicapé moom na lay doxee, moom ni lay doxee, ni lay doxee wala handicapé moom ni lay doxee wala ni lay doxee wala.
yow
Moom handicapé boobu ñu daan romb fii.
Non.
Daam kooku lay laay ba léegi.
Mais booy.
Non fii yow garaawul, yow handicapé boobu noonu man bëgg naa ko quoi ak nu mu mel. Yaa ma gën a xam.
Mais dara yàlla.
Mais wax ma loolu, wax ma loolu de.
Waaw.
Baax na, amul problème, yow loolu dinañ si gën a yaatal.
Mais yow foo ñu déggoo balaa maa mën a dem de. Parce que doo kam ñu gise.
Waaw, bo seen affaire yu dëm yi mooy lan, ay kaam ñu gisee ak yooyu noonu, donc man baal ma seey.
Non fii bul seey, bul seey.
Ama tegal la.
Non, baal ma seey.
Non, bul seey, bul seey.
Non, baal ma seey.
Bul seey.
Non, baal ma seey, mooy loolu quoi, yenn jotaay xajuma si. Waaw, léegi-léegi sama gaay.
Waa ji yow.
Waaw, léegi-léegi.
Amul ragal.
Cak cak.
Amul danger ah.
Rag.
Léegi nag yow mu la xalaat nga si wala.
Mais su waay neen yorul dara, yow nga ne booy bàyyi fen booy, su waay neen yorul xaalis.
Booy, barki démb si guddi, si bëccëg kay, maanaam si guddi gis naa mu taxaw benn gaan bi joxoon mbuusu xaalis. Yow booy, man dama leen duróog fenkat.
Mais xam na lañ def, nañ def.
Waaw.
Léegi miir yi sax booy wax dañ koy nettali ka am teel.
Waaw. Am.
Dee na.
Bu ragal loolu.
Yeah.
Xoolal.
Waaw.
Bul daw.
Amul ragal.
Baax na.
Ok fils.
Waaw.
Waaw.
L'Afrique Prod, baby.
Salaamaaleykum.
Salut papa.
Ça va ma fille?
Comment tu vas?
Ça va bien, ci loo nekk?
Ça va.
Yaa am jàmm j'espère.
Ouais.
Naka mu?
Cool ni.
Mais sinon ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Ñooy nii.
Ça marche.
Lépp jàmm, ça va bien, cool.
Naka liggéey bi?
Ñoo ngi sant bu baax.
Au calme.
Macha Allah, ça va bien.
Au fait, mais ci décembre bi, papa, dama bëggoon jënd de nouveaux vêtements, des robes, ay choses. En plus tamit sama téléphone dama ko war a changer en plus. iPhone laa bëgg, mooy loolu.
Ok. C'est vrai, dégg naa li nga wax lépp nag, mais pour le moment moom dama yorul xaalis quoi, sincèrement mooy loolu. Dégg naa li nga expliqué yëpp. Sama doom nga ba pare, mooy loolu daal, mais pour le moment daal moom, wax dëgg Yàlla, dama yorul xaalis moom, mais bañu lu ma la loolu daal.
Ok, seetlu naa ba sama yaay gaañoo ba léegi. Lu ma laaj samay besoin dafay metti ci man trop. Yow mën nga yor entreprise, yor ay oto, nga ne yoroo loo ma fajalee samay besoin. Pour lan loolu? Man je comprends pas.
Ok, wax nga dëgg, parce que tamit nit moom sa yaakaar rek defe naa ni nga am. Te jigéen ku nekk xam na ni aussi lu ay moroomam am rek moom da koy bëgg a am. Mais pour man nag c'est pas le moment daal fi mu ne nii, mooy comme li ma la wax rek, yoruma xaalis ah.
Ok, baax na, dégg naa li nga wax.
Ok, merci.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Amal jàmm rek yow, ciao.
Ok, merci.
Ok yow.
Seen papa xam naa ni yor na xaalis, mais nanguwuma jox, waaye dinaa ko teg dil boo xam ne dootu ko defati. Allo, waaw Junior, ça va? Xoolal, dama la soxla. Ah waaw, ok, baax na.
Waaw, mais waaw.
Ça va ne?
Soo ne?
Sant ni Yàlla.
Ay fi jàmm.
Waaw.
Yaa ngi may yàqal nag lu garaaw.
Non, yàqaluma la sa, dama la soxla woon rek.
Ah.
Xam nga lan laa la doon doyee? Benn soxla bu ndaw. Sama papa moo ma bëgg a jaaxal léegi.
Looy teg nii?
Sama papa yor xaalis. Bu ma ko laajee mu bañ. Léegi dama bëgg nga tracer ma dil bu nice.
Waaw.
Lu may mën a def bu récupérer xaalis ci moom.
Bon, loolu noonu lu may sawar a def la. Loolu noonu yaa ngi wax loo xam ni sama domaine la. Pour loolu noonu rek.
Kese.
Yow melal ni dee na.
Ah.
Loolu la nga soxla.
Neex na yow.
Mooy sax mooy Père Ndiaye.
Waaw.
Non, loolu dama koy gérer ba mu dee.
Yow bu ma la amutoon dama lay télécharger.
Moo man ngay waxal rang. Yow bul jaaxle, waaw, bul jaaxle, am na njëg.
Neex na de.
Ok, fils.
L'Afrique Prod, baby.
Toujours au check, projet dans le bendo. Ñangal chaque jour ba nga foog ni dañu ñaaw.